Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko sama ñetti na ko wàccal leen mu di Macky Sall ak rakk ja Aliou Sall. Sud Quotidien nañu njiital Pastef gi di Ousmane Sonko da doon conférence de presse démb ci ngoon, dellu na buum ca boy boy ba, wax na ci coowal pétrole bi ba ne gër géex. Nee na waxtu wi waroon naa fekk ñu folli Macky Sall, jële ci moom ndombal tànku président de la République, ba noppi nag dem atte ko, ndax i wor dafa wor askan wi ngan di maami wor, haute trahison la leen wor. Ousmane Sonko ne Macky Sall dañu ko fal mu taxaw waat ci kanamu askan wi ne dana yor réewum Sénégal ci njub, ci anam wu sell, te loolee lépp dara la ci deful. Sonko ne ginnaaw Macky Sall nanguwuta demal boppam, li fi sës nag moo di askan wi yëpp jóg teg ko pression. La Sénégal nañu moom Ousmane Sonko day xawma kan, waaye moom teg na Macky Sall ak Aliou Sall pression bu rëy, mi ngi leen di ñàq-ñaqal loolook loolu. Nee na Macky Sall ak rakk ja Aliou Sall gàngooruk malfaiteur économique lañu, ay sàcc lañu, ay njublang lañu. Kii di Macky Sall moom dafa wor askanu Sénégal, dañu ko war a yóbbu ci yoon toppee koy wor, mu di haute trahison. Ci xët mu njëkk La Tribune mu di ñu fa wax ne Macky Sall des ko war a juger ngir haute trahison. Direct Info nañu ca conférence de presse am ba woon démb, moom Ousmane Sonko ñett la fa tooge woon, mu di El Hadji Hamidou Kassé, Macky Sall ko nguuram, ak Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République. Ñoom ñett ñëpp nag ku ci nekk dégg nga sa baaxu maam ca ndajama. Ousmane Sonko ne nguur gi li ñuy jéem moo di bëgg a fekk fen wu ne weng ñuy seet nuñu ko saale. Sénégal 10 millions yi doomi aadama ak juróom ñoo fi yeewoo, waaye ñi teg loxo ci pétrole bi matuñu 10. Loolee lépp nag dañu ko war a leeral. Direct Info nañu Ousmane Sonko dem na bay xamle démb ne bi coowal pétrole bi kalaatee ci réew mi ak léegi bari na ay kilifa yu nekk fii ci réewum Sénégal ñemeetuñoo teg seen tànk États-Unis. L'Observateur nañu Ousmane Sonko nee na askanu Sénégal bu ñu may Macky Sall dara, na ñëpp jëkk ñu manifester dëkkee ko ba keroog Macky Sall di nangoo jël rakk ji Aliou Sall di ko jébbal yoon ngir mu def ci la war. Keneen ku xëy di def waru garam, L'Observateur nee nañu moo di Pierre Goudiaby Atepa, ne moom architecte bi ma nga woon démb ca division investigation criminelle, ñu ko doon déglu ci mbirum Petrotim. Bi mu génnee ci loxoy alkaati digg ci la xamle ne mbirum pétrole bi ñuy wax, moom Pierre Goudiaby Atepa taqewu ci, laalewu ci. Ci la Sénégal Atepa kitaabu fa ne moom musuta lekk fiftinu Frank Timis. Ki ñu naan lekk nag lekkul xaalisu Frank Timis di Aliou Sall. El Hadji Hamidou Kassé mi ne Aliou Sall encaissé na. Journal Les Échos nee nañu El Hadji Kassé waxati na leneen, nee na caisse dépôt et consignation gi Aliou Sall jiite, bi Macky Sall di jël Aliou Sall di ko def directeur général ba, booba dafa sësoon, dañu ko tàncoon, loolee rek la Macky Sall mënoon a def. Le Quotidien nañu ministre El Hadji Hamidou Kassé, conseiller en communication ci présidence de la République, leeral na yuq maanaam mbóot yi tax ba tey ji Aliou Sall doon directeur général bu caisse dépôt et consignation. El Hadji Kassé nee na pression bi moo bare woon ci kaw Macky Sall ba tax président Macky Sall jël CDC jox ko Aliou Sall. Enquête dina kay nañu worook réeroo gi am ci communication bu gouvernement bi ci mbirum pétrole bi, loolee moo yéeme ne El Hadj Kassé ba mu waxee la muy wax ca TV5 ba dëggal 146 million yu Frank Timis versel Aliou Sall ci compte Agritrans. Yaa xam mbay mi directeur général bu yéene kay bii di la Soleil doon it ku bokk ci APR, amul lu mu yàkkul El Hadj Kassé, ne dem na ba naan El Hadj Kassé ab jaam la, jëfi jaam dëgg la def, li mu def dañ ko ko sant, waaye na xam ne jam na Aliou Sall paaka ginnaaw. Abdoulaye Cissé dib chroniqueur ne waa enquête dina kay El Hadj Kassé tojaanga wu mu wax rek yaa xam mbay wax na wu ni toll. Pape Mahawa Diouf di coordonnateur cellule communication bu Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci Le Quotidien ak lu mën di xew daal ñun duñu nangu ñuy pamte pamte El Hadj Kassé, ndax El Hadj Kassé ku baax la te ku gore la. Ousmane Sonko ne ko ca wet ga ay fen boo ci jëndee pàkk noo koy tabaxee moo lay të. Moom Ousmane Sonko ci weneen wàll, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw bi ñu ko rajee dàqi ko ci fonction publique dafay dellu si waat. Sonko revient aux affaires, bokk na ci kuréel gii di Ordre national des experts du Sénégal. Tey ji ci la war a prêter serment ci kanamu cour d'appel bu tribunalum Dakar. Tey la Coupe d'Afrique bi di tàmbali ci Égypte. Record yéene kay xëye xibaar bi ci xët mu njëkk ne ñu c'est parti, Égypte mi dalal kan bi mooy ubbi yëfi diggam ak Zimbabwe. Les Échos nañu gaynde Sénégal yi waaj nañu ba jekk daas fanaanal ngir soobu ci Coupe d'Afrique bi, boole kook nag xel mu dal. Président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor, Les Échos nañu moom coupe bi rek lay gis. Ñu gis ci xët mu njëkk L'Observateur kàdduy nit ñu ñu ràññee lool ci footballu Afrique, bokk na ci footballkatu Burkina Faso bii di Jonathan Pitroipa, mi ngi wax naan ci kan bii ci la Sadio Mané mën a wane mooy kan dëgg-dëgg.